Ak loo mën a dégg ak lu mën a xew, jullit buy julli, loolu warul, c'est un non événement, parce que jullit julli lañ ko xamee.
Ah waaye ñu nit ñi dañoo foog ni ñooñu gën a nekk ay jullit. Man saa yi ma duggee Makka, ku ma fa tasee léegi mooy: "Looy def fii? Waaye looy def fii? Waaye looy def fii?" Man loolu daf ma jaaxal pour ñoom ñooñu gën a nekk ay jullit.
Oustaz, wax jooju metti na ko ba mu ñëwee. Bu ma jékkee mu ne ma may man ku ma dajal mu ne
C'est parce que fi ma ko waxee foofu kenn du fa defantee, te man sama làmmiñ wii denc ma ko ci sa poche bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais fa ma ko waxee moo dul defante kaay.
Waa, xam nga suñu borom subhaanahu wa taala dafa bind mbindeef yi, alaaj Baay Cheikh, waaye yamalewul ñëpp. Ku nekk maanaam ak ni muy xalaate, ku nekk ak ni muy gisee. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala bëgg, comme li nga wax léegi, ñuy bañ di defante, di jëllale, di jéggale. Mais li ma wax rek mooy jullit buy julli, loolu c'est un non événement. Jullit bu am lu mu demee Makka, dem Makkatal Mukarrama, loolu c'est un non événement. Jullit buy génn azaka su ko mënee, c'est un non événement. Li ma bëgg a wax foofu mooy képp koo xamante nii yow gëm nga ne Yàlla mooy suñu borom subhaanahu wa taala, bokkaale woo ko ak kenn, bokkaale woo ko ak lenn, gëm nga ne Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moom moo ko yónni. Kon yow amul kenn koo xamante nii mën na la génne ci li nga xam ne moom moo di diiney lislaam. Nit ñi nag, fa tabaarakallahu macha Allah, léeg-léeg dañuy war di bàyyi suñu borom subhaanahu wa taala ak ay jaamam. Nañu jaamu Yàlla te rafet njorto si moom, te itam képp koo xamante ni yaa ngi jaamu Yàlla, ñu rafet njorto si yow. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon: "Ida raaytumu rajula ya'taadu l masajida fashhadu lahu bil iman." Xam nga loolu mooy lan? Bu ngeen gisee nit ay tànkam bari si jàkka muy julli, kooku seedeel leen ko li nga xamante ni moom moo di gëm suñu borom subhanahu wa taala. Te ngëm fi muy nekk si nit sori na soriwaay boo xamante ni pour gis rek nit ne kii ku gëm Yàlla la wala gëmul Yàlla ba di ko juger, loolu da nga koy bàyyee ki nga xamante ni mooy
Sénégal ñoom la Yàlla jox pour ñu yore ñoo service diine.
Déedéet, alaaj Baye
Service l'islam, waa Sénégal la ko Yàlla jox.
De Yàlla moom dogal na ba.
Te kat ñooy dëkk bi gën a ndaw. Am na ay nit yoo xamante ne xamuñu ni am na dëkk bu tudd Sénégal.
Wallahi.
Yenn saa yi nga dem ci dëkk ne Sénégalais lu ñun Sénégalais nga, ñu ne lu fi foofu.
Mais bien sûr, mais loolu xam nga encore day wane rek suñu borom suñu borom subhanahu wa taala ni mu universel ak ni mu yaatoo, waaye itam fa tabarakallahu macha Allah ak ni mu yaatale.
Desk religion
Moo taxoon sallallahu alayhi wa sallam di wax ne jullit bu nekk bu gisee mbokk jullitam na ko jàppee moroomam. Ak fa tabarakallahu macha Allah.
Doguma la, mais loolu dama ci am expérience, El Hadj, li nga wax nii ne am na ñoo xam ne xamuñu Sénégal fu ñu dem. Dama dajeeg benn Nigérien ci aéroport Caire bi, mu laajte, mu ne ma xam naa sénégalais la, ma ban nationalité la, ma laaj ko, ma ne ko sénégalais la.
Mu ne la fi foofu.
Mu ne ma ñaata millions d'habitants ngeen? Ma wax ko ne ko 18 la ñu. Mu ne mais seen wax ju bari ji yëpp, yéen 18 millions, mu ne ma yéen benn village yu Nigéria.
Waaye doo ma bàyyi, doo ma bàyyi te nit ñi ŋàppaarale ñun.
Mais loolu lu ma marqué la. Ma ne ko village, mu ne ma ne ko c'est vrai que yéen a ëpp ci Afrique, mais pas village ak yooyu. Mu ne ma benn
C'est juste pour dire que dañoo war a gën a humble, humilité.
Mooy Gis nga, pour wax la, alaaj Baye Cheikh, dama lay jox benn exemple.
diine ji ñun moomuñu ko. Ku ne gérer ni mu ko bëggee.
Dama lay jox Dama lay jox benn exemple bu patent.
Yàlla jugé.
Am na ku ñuy wax Saad ibnu Muaz, saxaaba la woon, doon ànd ak Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu amee 30 ans la door a tuub, dugg si diine. 36 ans mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna, arash dafa yëngu. 6 ans képp la def si lislaam, arash yëngu. Xam nga lu tax loolu? Pas-pasam ak yitteem ji nga xamante ni jox na ko diine ak ni nga xam ne noonu la fonke woon ponkay diineem. Loolu loo siy déggee mooy suñu borom subhanahu wa taala pas-pas lay fay. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom jaam ñi. Te képp kenn si ñun ëllëg kenn du la atte ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Te ku Yàlla attewul si yërmandeem, fa ngay mujjee du neex. Kon Yàlla nañu Yàlla boole jéggal ñun ñëpp. Yàlla ëllëg yowmal qiyaam mu xool ñun ñëpp bëtu yërmande. Maa ngi waxtaan ak benn kilifa barke démb, mu ne ma mbaa xam nga ne suñu borom subhanahu wa taala am na yërmande boo xamante nii nit déggagu ko, nit gisagu ko, xelu nit sax dajagu ko. Kon Yàlla bu tuddee boppam arrahman arrahim, Yàlla nañu Yàlla boole si ñi muy yërëm ëllëg yowmal qiyaam, xool ñu bëtu yërmande. Alaaj Baay Cheikh, àjjana xatul, ñëpp xaj nañ fa. Lii Seydina Issa Laay doon wax, coordinateur appel bi, ñu toog di waxtaan, mu ne murit bu demee, bu dee tijaan yi rek ñooy dem àjjana, danañu wéet. Bu dee murit yi rek ñooy dem àjjana, danañu wéet. Bu dee laayeen yi rek ñooy dem àjjana, danañu wéet. Bu dee xaadir rek ñooy dem àjjana, danañu wéet. Bu dee ñi amul tariqa rek tey day jullit ñooy dem àjjana, danañu wéet. Maanaam tey comme àddina la ñu nekk te nee nañ bu kenn yàqal kenn, kon àjjana yaatu na yaatuwaay goo xam ne sa appartement rek ëpp na asamaan ak suuf. Kon foofu xatul, yaatu na, ñun ñëpp xaj nañ fa. Yàlla nañu jëm àjjana ñun ñëpp.
Si darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alaaj Baay Cheikh.
Donc moo ko sas diine ji moom moomuñu ko.
Mi ngi noonu, alaaj Pape, xam nga yàlla moom.